وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولد من في البر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولد من في البر ربانا. لله شكري في شهر ربيعنا على ابتداء الذي لإعدار قربانا. على بل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. على بل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دار من نعم كرمنا في البر والبر نعم الله مولانا. كريم كل يوم ذا اليوم زيادة حتى أقيم لدين الله أركانا. ربيتني بلدا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateur groupe Khelcom Communication, ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké, ci sekk bi nga xamante ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou joxoon na ko Serigne Saliou Ndigal Thioune. Mboolem taalibe yëpp nag ñëwoon mobilisé ànd ak Serigne Saliou Ndigal Thioune. Ci la groupe Khelcom Communication fas yéene ñëw rek, lépp loo xamante ni xew na fi rek ñu fas yéene la leen kaa dégtal, incha Allah. Ñoo ngi taxaw ak Cheikh Ibrahima Fall Yaga Baax, bokk ci jawriñi liggéey bi. Di leen fàttali rek ñoo ngi fii ci kër Serigne Saliou, ci sëkk bi nga xamante ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom moo ko joxoon Serigne Saliou Ndigal Thioune, ci liggéey bu am solo boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla taalibe yi teew nañ ci bu baax a baax. Léegi Yaga Baax, nga bokk ci jawriñu liggéey, bokk ci ñu yoroon liggéey bi, ñu bëggoon a xam gannaaw ba nga nuyoo na ngeen taxawee liggéey bi.
Waaye kon sang bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen nuyu te di leen jox seen wàccuwaay. Xanaa di santaat bu baax a baax a baax rek, di santaat Serigne Cheikh bu baax nga xam ni mooy suñu lépp, di ko sant ci cër bu rëy bii nga xam ni ku ne bëggoon nga ko ci lislaam, rawat na yoonu murit, mu jël ko jox ko Serigne Saliou Thioune Ndigal sëriñam, ñun ñu am tawféexu bokk ci. Kon loolu ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Taxawaayu liggéey bi nag day mel ni gis nga ko fii, barab bi dañ ko war a defar ba nga xam ne day dëppook jamono, ndax ku ne gis nga ni kër gi sëñ Cheikh da koo yeesalaat ba mu yees peq, defaraat lépp. Léegi nag mu des li nga xam ne nag mooy ëtt bi, maanaam mu jël liggéey bi jox ko sëñ Sall. Loolu nag incha Allah moom la ñu bëgg a yeesal, maanaam tàmbali nañu fondement bi. Fondement bi bañ ko fondé dafa mel ni fii ñu taxaw nii, boo musaan dugg ci biir fondement bi du kenn du la gis. Waaye ci ndimbalu Serigne Touba, ci ndimbalu Serigne Saliou, Yàlla dimbali nañu, sëkk nañ ko ba maase na, sëkk bi yegg na ci jàmm. Kon nag liggéey bi day mel ni incha Allahu rabbi suba lay tàmbali. Ñu commencé, bagage yaa ngi nii, lépp ngi taxaw. Sëkk bi daal moo des, moo yéexoon tàmbali, waaye sëkk bi gannaaw mat na, kon liggéey bi suba lay tàmbaliwaat incha Allahu rabbi.
Mën nañoo xam sëkk bi ñaata ci ñaata fan ngeen ko sëkk?
Sëkk bi si 2 fan lañ ko sëkk. Démb lañ ko tàmbali, tey tey mu jeex. Looloo jaaxal nit ñi, dañoo xamul ndegam ay jinne ñoo fi ñëw, dañoo xam ni kenn xamul lan la. Waaye loolu ñëpp d'accordoon nañ ni lii mënut a jeex ci semaine. Waaye nag Serigne Touba boo koy liggéeyal, surtout Serigne Saliou, surtout Serigne Cheikh, sa mbir noonu lay demee. Waa Touba ñëw nañu, réew mi ñëw nañu, cantaakoon fu mu nekk dikk na, noonu daal la demee.
Liggéey boobu suñ ko doon xayma financièrement ci wàllu koppar, ñaata lañ jàpp ne moo ci war a mën a dem?
Mais loolu boo ko doon financé ci wàllu xaalis, boo ko doon xayma, loolu xel mën na koo daj. Di liggéeyal Serigne Touba sax di tibb di tudd lim uj bu la, loolu kenn du ko def, ndax suuf si rek xam nga ne njaareem lañ koy jëlee.
Te camion yi ku ne xam nga la muy jar, te xam nga ni fii li fi dem ci camion ah doy na waar. Loolu daal la ñuy wax sëriñ bi nag, ku koy liggéeyal doo sonn, waaye nag am na ci loo xam ni ñun de sëñ Béthio suñu sëriñ ba moo nañu woon te sëriñ Saliou ko jàngal bàyyi leen di tudd lim, moo tax ñun ñemewu ñoo tudd lim, waaye daal xam na ni moom daal li fa war a dem moom ah doy na waar de.
أسلمت وجهي إليك اليوم ساقدا من لما غدوت له كعبا وحسنا.
Waaw, kon jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi. Kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Matlaboul Fawzeyni, mooy kees gi nga xam ne nii mooy fi Serigne Touba bindee xasida googu ñu naan Matlaboul Fawzeyni. Tey ndigal rot nag ci Serigne Saliou Thioune moom Serigne Cheikh Béthio Thioune. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou joxoon ko liggéey bu toll nii. Kenn ku nekk xam nga ne fekkoon nañ ko Touba Darou Salaam Maodo Mirit, muy mbaar mii ñu fi déjjatee, ñu yóbbu ko foofa doon ko fa installé. Fekk nañ ko fa ba amoon na moom ay interview yu am solo. Tey jii tamit ñu fekkaat ko fii nii muy mottali liggéeyub sëkk bi fii ci keesu Matlaboul Fawzeyni gi. Ñi ngi ci suba ba tey nag ñi ngi fi feggoo genn mbokki taalibe yi, soxna yeeg góor yàlla yeeg ñoom ñëpp ndeysaan ñi ngi woon ci sëkk bi doon ko amal amal ba am solo. Ba waxtu julli jotee ñoom ñëpp dañuy bàyyi li ñuy def, joxe waxtu suñu borom bi ba noppi eggalewaat ci xidma bi muy liggéey Sëñ Tuubaa bi. Am Serigne Pape Moussa, ginnaaw bi leen nuyoo di la ziar bu baax a baax a baax a baax, seen naka la seen communication bi taxawee ci biir sëkk bi, parce que tey mbooloo mi nañ dajee, nit jóge na fu nekk rek ñëw ci liggéey bu tedd bii nii. Ban soññee ngay joxe ci biir waa kër Serigne Cheikh Béthio Thioune muy rawatina ñuy topp Serigne Saliou Ndigal Thioune ci liggéey bii ko Serigne Cheikh Mbacké joxoon fii ci keesu Matlaboul Fawzeyni gi, Pape Moussa?
Waaw, jërëjëf, ñu ngi nuyu waa Khelcom communication gi yëpp, di leen siyaare ci chaîne bi, di ñaan mu gëm ca ju jëm kanam bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag. Mel na ni li ñuy tàmbalee kàddu gi mooy ñaanal xalifatul am sëñ Muntaxa, xalif général des mourides, mu yàgg fi tànn ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke, di ko ñaanal Serigne Saliou Ndigal Thioune sunu sang bi mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, li nga ma laaj nag sawar naa ci tontu ci, ndax sëñ Sall liggéey bii muy def ci li ci gën a ràññeeku tey muy sëkk Matlabul Fawzeyni. Nga gis tey sànq ba léegi yéen a ngi fi yendoog ñun, gis mbokk taalibe yi du ñu wuysee, ndax ndigal loo xam ni kat daa ñoroon sëñ bi lool, ndax sëñ Cheikh da ko woo jox ko ndigalu yeesal mbaaru Matlabul Fawzeyni bi, mu tàmbali ko teglu plan, ñu dem ba ci biir ñu xamal ñu ne dañ ko war a sëkk. Sëkk bi nag bi mu amee gis nga ñaari fan la, muy le 15 ak le 16. Démb la ko mbokk taalibe yi tàmbali ci ndigalu sëriñ bi, ñëpp wuy si. Liggéey bi doonoon liggéey bu rëy ba ñenn ci mbokk taalibe yi sax tegoon nañ du gaaw a yegg, waaye gis nga tey bi ñu yegsee ak pësteef bi mbokk taalibe yi wuysee sëñ bi, mel na ni liggéey bi mat na. Te bu liggéey bi matee kat loolu day jaadu ñu mel ni yéen, ñu mel ni ñun ñu féetee ci communication bi, ñu xamal ko ñëpp, ndax ndigal lu la sëñ Touba jox, ndax kat sëriñ Saliou mooy sëriñ Touba, sëñ Cheikh mii di xalifaam mooy sëriñ Saliou. Loolu dafay loo xam ne yoon mi da koo baaxoo, ku fi toog di xalifa yaay sa waajur. Loolu xam-xam la ci yoonu murit. Te sëñ Cheikh koo gis xam ni taxawaay bu mu am ci yoonu murit, ku ñëpp fonk, ku ñëpp xam ni moom day sëriñ Touba da koy liggéeyloo. Ba tax na loolu yi moo sabab kat mu jël ndigal loolee jox ko sëñ Saliou Ndigal Thioune. Tey ñu yegg si fii mu matale ko, mu nekk ñu nekk ñett ci travaux yi, ndax travaux de rénovation lañ nekk, mooy mbaar mi la ñuy yeesal. Sëkk nañ ko rek ba fi mu toll yi, sëkk bi tolloon ak mbaar mi, léegi li ci des mooy yeggali daal di liggéey bi, bu ñu paree inauguré ko, jébbale caabi.
Salaamaaleykum soxna Fatou Faye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér. Nga ànd ak groupe Khelcom communication. Ñu lay laaj nan nga gisee bis bi ak bis bi naan lan nga ci yëg.
Lan laa ci yëg?
Waaw, ñu leen di ko laaj daal.
Waaw, maa ngi lay nuyu man it bu baax a baax, di santaat Serigne Saliou, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ñaanal sunu Serigne Cheikh Saliou mu yàgg fi lool te wér, ñaanal Serigne Saliou ndigal mu yàgg fi te yàgg a jot ndigal, ñu yàgg koo ànd ak moom. Waaw, xanaa santaat Serigne bi rek la ñu yëg ci bisu tey bi, am mbégte mu rëy, am xéewal lépp ak sunu sang Serigne Sall ndigal. Moom daal la ñu jox ndigal, mu joxaan ñu ndigal, ñu ànd koog moom. Loolu nag la ñuy sant sëriñ bi, muy lu rëy ci ñun. Loolu daal la ñuy sant sëriñ bi. Mu tooy lool dem ci sëriñ Béthio. Waaw, loolu daal laa ci yëg. Di ko ñaanal sëriñ Saliou yokk ay leeram.
Ndeysaan, jërëjëf soxna si, yal na la sëriñ Béthio Faye ak sëriñ Saliou. Jërëjëf. Maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér. Ah, yow nga nekk jëwriñu waañ bi, ma lay laaj bis bi nan nga ko dundee daal ak lan nga ci yëg ci bis bi.
Waaw, moom ñi ngi sant bu baax sëriñ bi.
Di ñaanal Serigne Saliou, suñu borom dina ko gën a fayal si barkeb Serigne Saliou. Waaw, bis bi nag niñ ko yëgee mooy ab dongo boo xam ne daa nekk ci kërub sëriñam di ko liggéeyal, te dañoo moomul suñu jëmm yi dara, ndax ñun gëm nañ ne ba ñuy sàkk Serigne Saliou Mbacke moo taxoon ñu ñuy sàkk. Ndax yëg-yëg bi mooy day mel ni kër Serigne Saliou, képp koo xam ne ñëw nga fi di sàkku dara, baa ngay wut dara, baa ngay jéem a def dara, ñun nga koy defal. Yëg-yëg boobu lañ am ba nga xam ne bu ñu bekkoon si ay nelaw sax di ñu woo naa ñu kaay jug liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou, dañ koy jug defi. Duñ ci am lenn luñ ciy xalaat, moom képp lañ ciy gis, moom rek lañ ciy yëg, jëmmam ji dong lañ ci gis. Waaye di si sant bu baax Serigne Saliou Ndigal Thioune mi nga xam ne moom la Serigne ci Ahmadou Mbacké jiital ci liggéey bi. Waaye mu jiital liggéey boobu daan ne du ma ko ànd ak lu dongee tërbee Serigne Saliou yi. Loolu ak yëg-yëg la, loolu ku ko yëgul xamoo Serigne bi. Ndax ñun day bu fekkoon ne dañoo dem geneen kër di fa toog, baa ñu dem geneen di fa wax, kon bu yoboo ñu xam ne dañoo dem di xaaraani leneen. Waaye ñun day suñ kër dafa neex lool ba kenn ku nekk bëgg ngaa bokk ci Serigne Saliou. Moo tax bis bi yëg-yëg biñ ci am daal mooy murit bu sàkku ndigal ñëw ci ab kër sëriñam di liggéey ci Serigne Touba rek tax, loolee rek lañ ci yëg. Waaw, bànneex bi daal mooy yëg nañ ne Serigne Saliou moo ñu moom tey ak ëllëg. Bànneex bi daal li ñuy ñam mooy Serigne bi lim ñu defal ci mënuñu kaa fay, foofu ñu liggéeyal ko ci Serigne Touba tax, loolee rek la.
Waaw, di ñaanal mbokk taalibe yëpp, suñu borom guddal seen fan, yokk seen wér, yokk seen xewal, ba fi ñu am fi ñu sëñ Saliou bëgg ñu àgg fa ci sant ko ak jëfal ko, mu àggalañ fa ci barkeem. Di sant waa groupe bi, di sant képp ko teewoon ci liggéey bi, di ñaanal Serigne Mountakha, di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Saliou ak Serigne Saliou Thioune ak njabootu sëñ Béthio Thioune gépp ñu yàgg fa te wér. Te ñun ñii sëriñ bi gën ñoo defal ak taalibe, gën ñoo defal ak taalibe ci barke Serigne Saliou.
Ànd nañoo ak waa jàmbaari Xelcom gépp ne ci liggéey bi dem ba tey ñu ngi fi nekk ci jàmm ak salaam, amul benn réeroo boo xam ne am na fi. Dañuy ñaan Yàlla rek lépp sax yàgg, gën ñoo may wér ak kàttan. Yéen tamit di leen ñaanal seen télé bi fa ngeen bëgg mu àgg fa, yàlla na ko fa Yàlla àggale ci barke Sëñ Saliou.
Jëwriñ, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la laaj nan ngeen gisee fii ak sonn ngeen ci waañ bi ngeen nekk depuis boobu ba léegi, lekk yeeg yëpp doy, ñu leen ciy sant bu wér a wér a wér.
Waaw, auzu billah, barkeb borom Tuubaa. Di leen nuyu rek, di leen siyaare tey rafetlu lépp rek. Te kaddu yi daal kaddu yi cant la ak kaddu yu bégte. Duñ def daal lu di gën a soññi gaa yi rek ñu gën a pësteefu daanaka ci liggéey bi, ndax daanaka liggéeyal borom Tuubaa dong moo fi des ci liggéey. Dëgg Yàlla ñu ànd ci liggéey bi depuis démb ba tey, dëgg Yàlla dara ñaawut. Gaa yi xaaj bi fi lan fanaan, ñi fanaanut tamit bi ñu xëyee ñëw nañ suba teel ànd ak suñu jëwriñ ji Serigne Saliou Fall Mbattu ak si jëwriñ Serigne Khadim Fall. Ñu ay njiit yu baax yoo xam ne dañoo neex a topp ci seen ginnaaw lool. Wax dëgg Yàlla boobaak léegi dara ñaawut, lépp macha Allah, kàddu cant la daal.
La ndaxte boo nekkee ndaw ñu lay woo ci liggéey Serigne Touba, heure mën na fekk ñu ne ca musique ba mbaa ñu nekk ca football mbaa ñu nekk ca leneen, mais Serigne Touba moo ñu xëcc ñoduñu, parce que am na yoon wu nekkoon, mais instant bi Serigne Touba moo ñu xëcc nodduñu. Yaa ngi dégg, di sant ñëpp, di sant waa Jàmbaar Xelcom gépp. Li ma doon wax lépp jëriñ wax nañ ko.
Ndax dañ doon santati rek, li ñuy wax santati, muy loolu ñuy wax suñ borom di wax wal tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihim, alquran mu ne ko jël sa jiw bu baax ji ko si tool bu baax bi meññee rek meññet bu baax. Kon ndokk nag bañ jëlee suñ lépp jébbal ko Serigne Saliou, nga xam ne Serigne Saliou suñ Tuubaa moo wax li qadatil ujuri wal masalih bi tey wa jismi wa inni Serigne Saliou. Ay noonu lañ ñi ñaanalee suñ jàmbar ji Serigne Cheikh Béthio Thioune, suñ borom yokki leeram sa barsaq taaf ñu su barkeem. Serigne Saliou ndigal Thioune yàgg fi loo tànn barke borom Touba.
بالنصر والنصر زاد عن ثم ميزان.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.